Internet yi, rawatina ñi nga xam ne ñooy seetaan lii di programme Infos Rewmi, dal leen ak jàmm. Ñu dikk ak yéen ci seen rubrique kumpa gi, di ko dooree nag ak xibaar bi nga xam ne wadd na bàyyi ko niki démb suñu nattaangoo IGFM, ñu ñuy xamal ni activiste bu siiw bi di Assane Diouf, yoon teyeeti na ko. Li ko waral nag mooy ba mu amee ay jafe-jafe ak benn automobiliste, dafa daal di toj lii di pare-brise am. Ba mbir ma yeggee fa nga xam ne nag mooy ca kanamu yoon, dañ ko daal di déglu, daal di koy téye daar daar. Ba tax na lu nu mel naqari lool ki nga xam ni mooy avocat am di maître Khoureychi Ba. Ci page Facebook am muy xamal ni kii di Assane Diouf waruñu ko téye, ndaxte nag ka mu am lanteel jafe-jafe déposé wul benn plainte. Kii di Assane Diouf nag, jamono ñuy wax ak yéen, ñu ngi ko placé en garde à vue foofa ca commissariat bu Guédiawaye. Niki tey ci altine ji nag lañ ko fas yéenee présenté ki nga xam ni mooy procureur Pikine ak Guédiawaye. Lu ci mën di am, dinañ leen toppal mbir moomu ba xam Assane Diouf fan lay mujjee ak ñi nga xam ni ñooy takk der yi.